Si man daal li man naqari si Sénégal si Pape Matar, Pape Matar, wax nga dëgg de. Man balaa moom li nga wax de, ñaari ginaar bu ñu tëbantee ci mbedd mi sax état la. Waaw, ab bëy bu nekkee fii ci àll bi fii dugg ci toolu jàmbur lekk sax, responsabilité état la quoi. État moo deful liggéeyam ba benn oto jóge ci yoonam, autoroute, mu jóge ci voie am dugg ci beneen voie, def fa lam fay def, nga ne responsabilité état la. Non, Pape Matar, Pape Matar, Pape Matar, bu ñu fontoo ngir Yàlla wala suuli. Pape Matar, su fekkee jub jubbanti gi dalaa laal, wax ko, wala fekkee da ngay xaar ku la fal poste, xam ni déggoo poste de. Ñooy gis ni génn ni mbel-mbel yi ñëpp poste la ñuy wut, te déggu leen ku leen ni kaay leen ñu jox leen poste bii nii. Am nañ jàmm. Pape Sané, li nga wax nii saa yi jar nga woo nga, jar nañu woo la nga leeral ko de. Faaw ñu woo la yow nga leeral lii nga wax nii moom, faaw nga leeral ko. Su fekkee dafa am ab ministre bu jël 6 milliards jox ko ab businessman, kooku moom jar na nga leeral ñu xam ban ministre la. Waaw, da ci am solo de.
Mu des Pape Sané. Nuyu naa leen patriote yi, ziar leen. Pape Sané, yow yaa duulaat duulu xonq ca wi teg fi ko fi, danga toon ni yóbbu de. Day duul, c'est faux. Pa lonku day mii day duul. Pa lonku day moom mooy Pape Sané. Yaay pa lonku day, duul ngay def, ay mel ni mboofa rii di noonu, fen rek ngay def. Soo bëggee dégg dëgg, dangaa duula duula duul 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 ba yàq sa àdduna. Waaye nag ñun fi nga ñuy fekk, ñun ñi nga xamante ne dawuñu woon Macky Sall, duñu leen daw. Yéen ñii duul ngay def, nga mel ni ku néewi noonu, nga mel ni ku lekkatu xorom noonu, doomaraam nga. Paa bi day duul, jarul sax ngeen koy gëm. Daa bëgg am ñu mu détourné ma pour yàq xel yi. Munoo fa yàq ndey xelu kenn. Sa ndel boobu di mel ni ndelu xaamaan. Jëppi naa leen.
Wallahi, nekk patriote, gëm ko, gëm Sénégal yombul de, parce que damaa gis ñenn ñoo xam ne Pape Matar Diallo gis naa ko carrément muy xataraayu, parce que dañoo laal sa intérêt moo tax ngay xataraayu quoi. Kon daal patriotisme bi daal bokk ci ñu laal sa intérêt, nekkoo ci yoon, ñu ne dañ lay teg ci yoon. Fi amul ku fi nekkoon démb APR ak ku fi nekkoon Benno Bokk Yaakaar ak ki nga xam ne moo fi nekkoon Pastef ak ñëpp ci yéen, ñëpp doon xeex tey, dañu doon xeex pour le Sénégal. Kon yaakaar naa ne boo nekkul ci yoon, ñu teg la ci yoon, da ngaa war a nangu. Administration Sénégal, gars yi dañ ko ñëw pour teg ko ci yoon. Organe de presse yi dañoo ñëw pour teg leen ci yoon. Gis ngeen doon xeex démb pour Ousmane Sonko, kenn doon xeex pour le gouvernement, lépp ci yem. Gars yi, fexe leen a nekk ci règle quoi. Yéen bëgg ngeen ñu soppi dëkk bi te yéen bëggu leen a soppeeku. Yomb na quoi. Dëkk yu normal yëpp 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 yëpp, seen presse dafa tegu ci yoon. Léegi nag ministre bi ñëw na di régulariser affaire yi, ngeen nekk carrément yéen daal da ngeen a foogoon ne xanaa bés bu fi gars yi toogee dañ naan démb ñu ñoo bokkoon xeex bi, kon am na ñenn ñoo xam ne dañ leen di écarter ci affaire yi, mais ñeneen dañ leen di rëq seen digg. Déedéet, jub jubal jubanti la. Ku ci nekk da ngay xaar sa wàll mu ñëw. Kuñ ci laal sa intérêt te nekkoo ci yoon, non, gëmal Yàlla rek, xam ne que carrément ne nekkoo ci yoon. Ah, barki démb bu ñu fi jàppee ñi nga xam ñoom ñooy cag-cag yi, ne leen dem leen régulariser ji, yéen a génnoon di wax. Kon bu ñu leen régulariser tamit ngeen tegu ci yoon. Nekk patriote ak bokk Benno Bokk Yaakaar ak waa opposition ba, yéen ñëpp a ci yam. Fii dañoo ñëw pour defar Sénégal, ñun ñëpp ay souffrir. Ni ngeen di souffrir di yuuxu, ñun dañoo souffrir rek, gëm Yàlla, noppeek moom. Dëkk bi neexul ci kenn, affaire yi neexul ci kenn, nooytu kenn, mais nag ñun ñëpp dañoo war a takk takk suñuy ndigg, takk suñuy biir, taxaw pour un Sénégal meilleur. Mais bu fekkee ne dañoo bëgg te affaire ni tey daar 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 lépp dina réglé wu carrément, te jéemu ñoo xool administration beeg li nga xam ne moom moo war a nekk en règle, ñu def ñu mettre ko en règle, non, kon du dem fenn. Gars yi, souffrir leen, ñu nag yéen ñoo nekkandoo ci dëkk bi. Si ki man lakkandoo nag, ku njëkk a yuuxu da ngaa yëpp ñaabu Yàlla yi. Fii Sénégal la, Sénégal ñëpp xam nañ ne carrément cin buy bax la, ruq yëpp ay tàng jër. Kon ku nekk ci benn ruq rek ñu laal say affaire rek, non, xoolal, xamal ne boo nekkoo ci yoon rek nekkoo ci yoon. Gars yi dañoo ñëw pour jub jubal jubanti pour defar dëkk bi. Ousmane Sonko ak Diomaye ak seen ministre, ci li ngeen nekk nii bu leen ci génn. Sénégal dafa war a jub de. Kuñ ci laal say intérêt nga jóg nga yuuxu. Nga nekk patriote nga ñëpp nekk lépp ci yem. Boo nekkee patriote nekkoo ci yoon, dañ lay teg ci yoon. C'est simple comme bonjour. Wasalaam.
Les patriotes, maa ngi ziar. Yow Bouba Ndour, dama romb léegi sa benn vidéo nga ni gars yi mën nañ génn di coow nii, fekk ci suuf dañuy dil ak état bi. Xaw ma lan expliquer moo wax nga naan li may wax c'est très important, xaw ma et cetera du genre quoi. Mais Bouba Ndour, yow da ngay jéem a jox sa bopp importance ci réew mi quoi. Yow naan ay li may wax c'est très important nag, te ay fen ngay def de. Ñëpp xam nañ ne fen ngay def. Yow ci sa bopp xam nga ne da ngay fen, ñi toog ak yow xam nañ ne da ngay fen, mais fen yooyu ngeen di jël naan li may wax c'est très important nag.
Barki Seydina Mohamed, gis nga Ouzin Keita ak Pawlish Mbaye ñoo la gën a important ci réew mi. Wallahi yow da ngaa comprendre. Billahi wallahi taala. Bouba Ndour, Ouzin Keita ak Pawlish Mbaye ñoo la gën a am importance ci réew mi. Bouba Ndour, yaa mën a fen. Nga ni da ngay gis kuy génn di wax naan nii non nangam ak nangam, dañ maa recalé, man sax kii ci nguur gi laa far, mais gis nga dañ maa def nii. Après bu subaa ginnaaw suba mu ñëw, parce que sàcc nga moo tax. Sàcc nga, sa mag Youssou Ndour sàcc la, ah ay Ndiaga Ndour rek, ñoom ñëpp ay sàcc lañ. Fii ngeen sàcc courant wu 2STV ak seeni satellite, ñu porté leen plainte. El Hadj Ndiaye da leen a porté plainte. Ana ko tëdd ci yéen kaso? Ba léegi kenn tëddul ci yéen kaso. Ndax lan? Nguur gi fi nekkoon ngeen àndaloon moo tax. Ngay jox sa bopp important seen émission bi nga xamante ne nii kenn seetaanatu leen, parce que ay magum jëm bejjaaw kaw bejjaaw suuf toog vendredi ngeen toog ci télé bi guddi gi di fen, di fen, di fen, di fen ba 0 heure, ba heure de crime ngeen dem tëddi. Yéen du ngeen rus sax? Ma wax nga naan li may wax nag c'est très important, di fen. Bouba Ndour, bàyyil fen. Li la metti metti leen mooy sa mag ji nga xamante ne ni moo fayir mission am, waroon na doon benn Bob Marley wala benn Alpha Blondy, koo xam ne ba ngay dee dañ lay sargal di la tatagal. Mais Youssou Ndour fi mu ne nii.
Salaamaaleykum. Waaw, ma ne Kaliphone dañuy kat sa lëfal ndey da yaag ñetti paa yi taxaw, dañuy ñàpp seen ndey, paa yu ñàpp ndeyam yi, paa yi nga xam ne riita mbale nañu fenn, paa yi nga xam ne ay soba rek lañ nekk. Ngeen kat lëfal ndeyam toog foofu naan ay Sonko. Maa ngi fa dégg nag benn caga, màggatub caga boo xam ne aw ma fotoom, bu ma bu moom naa nga seetaan na laay bu ma ko gisee naa kat lëfal ndeyam, mu naan Sonko ay sumi tubay. Yéen ñii toog fii yëpp ak paa bi, paa bi, paa bi ak yow Kaliphone mu doxaan ndeyam bi, yéen ñëpp seen baay daa simi seen sili bu ndey roof ko ba ngeen juddu, yéen sotti ci ndoxam mi seen data ndey. Yéen ñooñu bu seen bàyyi simi woon seen sili bu ndey, tekki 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 seen becco ndey yi, kon yéen ñëpp doo leen judd. Te waxuma Kaliphone dong de, paa bi, paa bee, paa bee, yéen ñëpp laay waxal. Seen ndey, seen baay dafa simi silibam roof ko ci ngeen doog a judd. Seen lëfal ndey yooyu ñooñu nekk yëpp nekk ci live bi, doomu saram ndeyam yi. Yow Kaliphone nag ñaar tëddoo fi kaso, lan moo tax nga tëdd kaso soo làmbatul woon jigéen? Yow sa bos feeñ na de. Sonko ban preuve ngeen am lu dul mën a duul, mën a fen, mën a yàq der, nekk doomu xaraam, toog foofu ci Europe naan ay Sonko dee daa tax Sonko dee. Doomu xaj ba ngeen bëggee xam nga di ngeen woy Sonko dee na fii ngeen nekkoon di liggéey Sonko di wax lu nekk, te doomu saram ndeyam bi bana leen fi jiite seen ndey, jiite seen baay, seen saram ndey yéen ñi fa ne yëpp, surtout ma paa bu dëgg ndeyam beeg mbaxanam bu ñëpp ndeyam bii moom laay waxal ak kii. Yéen ñëpp dinaa capturer seen photo téegal seen ndey. Réew mi pare ngeen ci, dootu leen ci jot. Doomu saram ndeyam bi, yow Kaliphone, yow saa yow waxee rek xaalis la gént xëyoo, xaalis la génne xëyoo gontoo, amoo liggéey, defoo saram ndeyam lu dul toog si internet bi. Sëy bu ñu defar nga tas ko, ñaan ñu am problème nga jaxase, ñaan ñu amul problème nga fexe ba problème ñëw te bëggoo problème jeex. Seen saram nday yéen ñëpp nag, boole ma ci Kaliphone dong da, ndax Kaliphone moom doomu xaraam tigi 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 la. Maa ngi ciy boole ñëpp, paa bi, paa bi borom mbax na bu dëgg ndeyam bi ak ñeen yeneen paa yi. Seen saram nday da ngeen dox heure bi waroon day fekk ngeen dem dimbali seen njabooti. Doomu cott ndey mi ngeen di xeexal Macky Sall ma nga xam ne ma nga ràcc ay xuuram ca Maroc, ràcc ay dambalam yu xasaw, toppatoo ay jabaram ak ay gelam. Yéen ngeen ñàpp seen ndey da war a dem liggéey, nekk ci naaju tàng bi. Doomu xaj, seen saram ndey yéen.